Madiambal Diagne, coow li bëri na autour de 20 milliards yi nga xamante ne ñu ngi koy wax ne rapport CENTIF itam moo ko daal di épinglé. Ñii ne mu nga ca dikk, ñii ne ñu ngi koy wër ci biir këram. Loolee la ñuy waxtaanee actuellement ci biir plateau bi.
Bismillahi rahmaani rahim, salaatu wasalaam ala rasulillahi. Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di fekk si leen ci sujet bi fu am solo, muy problème mu justice. Mais man dafa am benn question bu may laaj, te question boobu laa gis Sénégalais yëpp di ko laaj. CENTIF si tutelu ministère de finance la nekk di joxe ay rapport. Rapportu CENTIF, ndax journal Libération mooy tribunal? Damay laaj, journal Libération ndax dafa am lu mu ëppale yeneen journal yi, wala dañoo wax journal Libération léegi moom mooy tribunal, première instance, deuxième instance, cour suprême? Ndax plateau yeneen yi sans limite ak yeneen plateau yi nga xam dañuy défendre projet bi, ndax foofu moom mooy tribunal? Ndax foofu la ñuy juger wala foofu la ñuy condamner? Ndax chroniqueur yi projet yi, ndax ñoom ñoo nekk léegi les procureurs yi remplacer chroniqueurs yi? Parce que ñun dañ nañu dañu jeter sur le discrédit ci institution ne juge bi ñu waxee ci Farba Ngom, ñu ne Farba bénéficie d'une présomption d'innocence. Man sama wax, ma ne Farba de ci lii ma gis man ci rapport te Trésor waxu ci, yorul woon coordonnateur ordonnateur dépense ak leneen, lii kenn mënu ko ci condamné. Man loolu lañ ma ne waruma koo wax. Waa léegi tribunal bi ma condamné woon, procureur bi ma woo woon ci loolu, te ma jàpp ba léegi ni Farba est blanc, te ma jàpp ba léegi ni Farba dañ ko tooñ, te ma jàpp ba léegi ni Farba dafa nekk séquestration, te ma jàpp ba léegi ni Farba waratul des ci pavillon spécial, waratul des ci prison bi, parce que loolu laa gëm, te bu ñu àttee maay am dëgg. Waaw, man loolu lañ ma waxoon. Waaw, léegi journal Libération saa yu xëyee moom mooy joxe somme d'argent bi, mooy wax kii lii ak lii lañ koy defal, te journal Libération boobu même rôle bi mu doon joué ci bii ci régime bee jàll, moom la reprendre ci régime bi. May laaj Cheikh Mbacké Guissé, ndax dañ koo boole ci conseil supérieur magistrature, wala dañ koo nommé procureur, wala journalam dafa am chargé de communication parquet la? Ndax li ñu parquet war a wax ñun public bi, société bi muy défendre ñun, pourquoi journal yi di ñu ko wax? Pourquoi ñuy juger di condamner ci ñu am présomption d'innocence, les droits de la défense? CENTIF tamit su nguudankan su ka ko yoroon ñaar ñi ci jiitu, pourquoi ci sii bi nii CENTIF rapport yi di nekk ci place publique? Lu xew, lu changé ci diggante bi? Ma bëgg CENTIF laa wax, institution la, mu génn communiquer ñu lan moo tax moom li ñu ne dafa war am discrétion, bu jëlee rapport am yóbbu ko ci procureur, bu paree ci liggéeyam procureur la koy jébbal. Ah, procureur, mais banque yëpp ñëpp fay dugal xaalis, ñëpp ay dugal xaalis banque. Buñ ne CENTIF yaay surveiller banque, mais ñëpp mën nañ leen woo, man, yow, keneen ak keneen, ñëpp am compte banque. Soupçonné nañ la que traçabilité lii ak lii dafa tax ñu ne da nga crime, da nga def crime financier. Ba tax léegi bu CENTIF génnee rapport rek mu nekk ci mbedd bi. Waaye léegi même rapport yooyu di génn bu Mouhamed Dieng, lu tax boobu demul parquet? Bi tudd Ngoné Saliou, lu tax demul parquet? 1000 milliards yi Ousmane Sonko gis ci benn compte, xanaa ci compte nag fu ñu ko gisee du CENTIF moom moo habilité xool compte yi. Est-ce que woo nañ Ousmane Sonko? Est-ce que waruñu xam kan moo compte boobu, kan moo ko moom? Mais CENTIF waxuñu ci loolu dara, wala rapport boobu bokkul ci nekk ci biti. CENTIF Pastef tegu ko fi de. CENTIF juddu na avant Pastef, am na ñetti coordonnateurs yu ko diriger. Ñuy poser question di laaj lan moo tax CENTIF ku mu accusé ci rapport, soupçon ne dafa def rapport rek, nit ñi condamné la, tëj la, journal bu mel ni Libération génn bind somme d'argent yi. Loolu lay laaj. Beneen question bi mooy mbirum Wally Seck, Faramareen bu mag bi, jàmbaaru Thione Seck bi, doomu Kiné Jaaga bi, dama taxaw fii ne leen d'accord ma ak sa famille ni ñu communiqué. Waaye dafa am lu ma leen wax. Ma leen Wally, xam nga lu téye Wally, lu libéré Wally mooy sa communication. Vidéo ba Wally defoon moo libéré Wally. Wally dafa def vidéo. Pourtant li ñu wax Wally nii mu cautionné di 200 mooy dëgg. Parce que Wally lan lañ ko war a jàppee? Wally bi muy joxe ay xar, Wally bi muy faj nit ñi, Wally bi muy tëgg ay concert, Wally bi armée bi soxlaa ambassadeur pour def seen concert, moom lañ woo, parce que xam nañ influence am. Bi ñuy def seen quête armée et nation, Wally lañ woo. Pape Alé Niang bi mu ñëwee bëgg a yëkkati RTS, Wally la nommé ambassadeur. Président bi muy bind lettre, Wally la félicité. Wally tëggalul fii régime bi fi jàll ak régime yi fi jàll yëpp. Ay contrat am ñaata la, ay employé am ñaata la. International Wally dégguñu ko fi ci lu nekk, ci ay prix, ci leneen ak leneen. Muy entrepreneur. Waxuma ay droit d'auteur papaam wala ay droit d'auteur ñeneen ak ñeneen, mais Wally nekk fi nekk entrepreneur. Bu ko neexee mu jaay, bu ko neexee mu créer entreprise, bu ko neexee mu maye ay kër, bu ko neexee mu def lu ne. Mu ne ci réew mi liggéey fi 12 ans yëpp, mu nekk ci liggéeyam di artiste compositeur, ay son di ko dundal, mu ci dundal ay nit, di créer emploi. Wally famille yi sénégalais yëpp topp Wally, ñëpp bëgg Wally. Léegi Wally ba mu génnee ne leen mbirum jënd oto kese, lan moo tax ngeen ci acharné wu contre moi? Parce que man maa woyaloon Farba Ngom Agnam stade ba. Parce que man maa doon concert Paris, ngeen ne ma waruma concert parce que dafa am ay martyr, ma taxaw jàkkaarloog yéen. Parce que man maa woyoon ni jam ñaajo laa lay xaar. Ba Wally fàttalee loolu si la ñëpp jóg. Ñoom ñu gis communication Wally bi baaxul, ñu yabal seen officine yëpp, ñu commencé naan Wally daa def erreur de communication, si diggante bi am na lu xew. Waaye léegi Wally li ko génnee mu am liberté provisoire, bàyyi fa Serigne Baye Abdou Karim Mbacké. Baye Abdou Karim Mbacké dañ ko tëj, waxuñu ci ay dossier am, teg ko fa ci même dossier bi, xamul yëgul tinul. Baye Abdou Karim Mbacké mu ngi ci kaso bi yàgg fa. Doomu Serigne Makhtar Mbacké mu rafet mu taaru woon ma, ñu xàmmee ko ci ndokkeelu sëñ Mansour yi, borom fasaaxa ba, magu sëñ Sidi Makhtar Mbacké. Waaw, sëñ Baye Abdou Karim li muy dund du injustice, nekk ci kaso bi. Waaye léegi li libéré Wally liberté provisoire ci même dossier yi la di Ibrahima Ba, ndax doomu Amadou Ba day crime? Papaam nekku fi directeur des impôts. Papaam nekku fi ministère de l'économie des finances. Papaam nekku fi premier ministre te laalul ay fonds politique am. Waaw, papaam bu mënee jël ay fonds communs yi Ousmane Sonko ne Tahibou Ndiaye fonds commun mën na ci nekk milliardaire, kon Amadou Ba war a doon multimilliardaire. Doomu Amadou Ba amul droit def activité, amul droit créer entreprise, amul droit jënd ak jaay. Waaw, c'est parce que Amadou Ba moo accepté ne damay def ak ñoom gentleman élégance, man nañ leen bàyyi ñu doxal ñu liggéey, yëfam amul bruit. Doomu Amadou Ba mu ngi mandat dépôt. Waaw, léegi basu Wally, Wally génn na ci àdduna yëpp wax, Sénégalais yëpp jóg, nee naa leen ni ngeen toll la Wally toll. Ndax yéen par contre Wally ëppale leen, ndax Wally am na si ñoo xam ne moo leen di bégal, am na xale yoo xam ne Wally lañ jëppale seen bopp ne mooy seen papa, am ñoo xam ne dañoo jël Wally jox ko seen lépp, ñii Wally leen créer emploi. Ba Wally waxee ñooñu jóg nañ, ñoom ñu jóg. Lan moo tax avocat président commission des lois ñeme feeñ ci dossier Wally bi? Mettal lan moo tax mu fës ci dossier Wally bi? Parce que Wally buñ ko laaloon yëngal seen régime. Lan moo tax? Lan moo tax ñoom saagawuñu Mettal? Lan moo tax waa Mettal teel a jóg? Waaye nag Wally ku yeewu la, jantal la nag. Parce que sama xel mu gën a dal bi ma gisee Maître Abdou Dialy Kane birima mi ci benn baat bi, Maître Abdou Dialy Kane ndaanaan bi, avocat bu mag bi, kooku du jël dossier caaxaan. Tey Maître Tall de moom ñoo bokk dossier Wally bi, te Maître Tall moo ne woon ci Adji Sarr, kee moo yoroon dossier Adji Sarr, te kenn yabu ko nag Maître Abdou Dialy Kane, parce que benn baat birima bi ci benn baat bi saa yu ko déggee rek dossier am da koy gagné, parce que du caaxaan, du caaxaan, te lum la wax dëgg la. Par principe Maître Tall warul woon nekk ci dossier bi, parce que waa Pastef ñoo jiiñ Wally, condamné ko, tëj ko, yóbbu ko ci yoon. Ay Maître Tall pourquoi mu ñëw ci dossier bi? Est-ce que du pour sauver régime am? Parce que cote de popularité Wally bi moo leen tiital. Waaye nag injustice mënul am. Farba Ngom cautionné ñu bañ, Tahirou Sarr cautionné ñu bañ, ñoom ñëpp ñu nekk sous contrôle, may ñu leen contrôle judiciaire. Lat Diop war a génn, juge d'instruction levé ko, ñu continuer téye ko. Ñeneen ñi yegguñu sax kaso, ah Ibrahima Ba nekk kaso, Baye Karim nekk kaso, waaye Wally génn am contrôle judiciaire, am liberté provisoire, te non lieu la jëm.
Ni ko Maître Abdou Dialy Kane waxee. Parce que nag Wally mi ñu bëgg a jël publicité ko waree ni Wally warul am xaalis, dama ne Amadou Sall laa wax. Amadou Sall du crime nit liggéey ak moom, du crime nit xaritoo ak moom. Parce que ku xaritoo ak Atepa war a mën a accepter Amadou Sall am ay xarit.
Merci.
Te Atepa moom moo doon xaritu Macky Sall, xaritu Abdoulaye Wade, xaritu Abdou Diouf, xaritu Senghor, ba pare nekk xaritu magu Ousmane Sonko, jàppale leen, boole leen ci benn place moom ak Amadou Ba. Léegi ngeen ne Amadou Sall criminel la, financier, te bàyyam yoroon ay fonds politiques, ni ko Karim Xrum Xax waxee. Ñaata at papam nekk ko fi, yore ay gestion, yore ay kii, doomam di liggéey, yore ay diplôme, jàng fi, war a def ay activités financières, ngeen ne criminel la. Te Ousmane Sonko mën a jënd kër fii ci cité Kër Góor te c'est inspecteur des impôts la.
Association de malfaiteurs.
Nga jàpp ko association de malfaiteurs, muy doomu président, supprimé woo fonds politique bi ñu yegsee. Est-ce que pouvoir bi supprimé na fonds politique? Est-ce que supprimé nañu fonds politique? Te fonds politique yooyu, Macky Sall ñaata at la ci yore? Ay doomam nekk ci, mu am droit jox leen ci parce que loi moo ko may. Xaw ma ndax jox na leen ci wala joxu leen ci. Léegi mbirum Wally bi question la de. Baye Karim lu muy defati ci kaso bi? Baye Karim Mbàkke lan lay defati ci kaso bi? Bi ci topp mooy Ibrahima Ba, lu muy defati ci kaso bi?
Ibrahima.
Parce que ñi ñu jox caution wu Farba Ngom, lu tax accepté wuñ ko? Caution wu Tahirou Sarr, lu tax accepté wuñ ko? Khadim Ba lu muy defati ci kaso bi? Lat Diop lu muy defati ci kaso bi? Badara Gadiaga nag moom, li may laaj mooy ki dem Nations Unies ne nañu libérer Palestine ndax liberté. Président boobu sa dëkk lañ séquestré Badara Gadiaga ndax liberté d'opinion, ndax liberté d'expression. Kon bu kenn tàcc naan Sénégal daa jël position ci Palestine, même waa Palestine sax tiit nañu.
Sénégal yàgg te Sénégal.
Sénégal bu muy jël position ca Senghor la.
Yàgg naa jël position.
Waaye déedéet, mën na ko jël sax si nii mu safe. Bu doon bi ngay génn fii téyewuñu Badara Gadiaga ci kaso bi, c'est parce que dafa wax liberté d'opinion. C'est parce que téyewuñu Abdou Nguer, c'est parce que dafa wax liberté d'opinion. Ba pare nag l'affaire Madiambal Diagne, faites attention, rappel à l'ordre dafa réussir réveiller toutes les consciences et le peuple ñu bëgg ñu indil diversion. Bu leen tomber dans le piège de contre-feu ak diversion. Lan moo tax ñoom ñu communiquer ci l'affaire Madiambal Diagne? La kon Madiambal Diagne di président Avenir Communication, Madiambal Diagne yor société immobilière comme ni ko ñooñu, Madiambal Diagne di homme d'affaires, Madiambal Diagne di un baobab économique. Nga naan ay l'ensemble de ces sommes 20 ans, lu tax ñu communiquer ci? Parce que gis nañu Madiambal Diagne boo yóbbee communication bi ci côté am, pour presse bi ak public bi yëpp dañuy dem concentré wu ci Madiambal Diagne. Ci diggante bi, li xew ci affaire marche bi mujj jàll, li xew ci sa réussite marche bi leen tiital, nit ñi dañ koy fàtte. Bu leen tombé ci contre-feu boobu. Madiambal mën na guerre guerre am, ndax Madiambal li mu téye ba tax saa yu duggee génn, ba tax saa yu leen posé question duñ ko répondre, loolu ñoom Madiambal la. Mais bu leen tombé ci contre-feu boobu. Waaye Baye Karim lu muy defati ci kaso bi lay laaj. Dansar lu muy defati ci kaso bi lay laaj. Dansar laa wax, juddu ci liggéey, baayam juddu ci taraanga, mu juddu ci taraanga, liggéey doog état, ndax crime la. Tal la parce que Wally taxaw na ne leen fi ngeen toll ci Sénégal laa def Sénégal, def vidéo am, tiital leen ñu calmos. Dama ni fi ñu jëm, faw CENTIF ñëw wax ñu ban rôle lay jouer, parce que ñun accepté nañu CENTIF parce que créé wuñu CENTIF. Waaye lan moo tax CENTIF moom ay rapport am ñuy accepté ñu koy juger ci ay journal, di ko juger ci ay chroniqueur? Man 210 millions yi ñu wax nii, chroniqueur Pastef yi laa njëkk a dégg ñu wax ko. Ñoom ñoo laa njëkk a dégg ñu ne non, nekkatul 5 milliards, nekkatul lenn.
Donte gis nañ ci pàcc boobu, même le premier ministre ci fan yi ñu génn, il a déploré le fait que ñuy diffuser les PV d'enquête ci place publique bi, mais actuellement on a
vu que ne question boobu moom la ñëpp di poser.
Dafa bëri les PV ak yenn rapports yi di
Mais question boobu la ñëpp di poser mooy li ma la wax ci la ci mbirum waay dafa génn ñu ne ñu 5 milliards. Mais ci plateau yi wax nañ fa 200 millions. Que ni affaire bi transaction bi ñu demee ba nga xam ne bett nañ bataille communication bi ci Wally. Bi ñu demee ba nga xam ne ni bi, mais moo tax bi frère Wally bi defee communiqué daan ne noppi leen, man ne leen communiqué bi c'est pas hasard de, parce que la Wally réussir ci première communication bi, parce que la Wally defoon, la Ousmane Sonko defoon rek la Wally def. Mooy Ousmane Sonko dañ koo convoqué, demagul, mu def conférence de presse woo.